Tàmbaliwaat boog ma ne woon al insaanu yamuutu ala ma aasha alayhi, nit ki ca lam dundee woon rek ca loola lay deewee. Nit ki bu tolloo foofu xolam demee noonu, li nga xam ne mooy xatar ji dootu mën a dindi melo woowu xolam mel, ndax xol li koy soppi mooy jëfi cër yi, te cër yi mënatu la jëf, ndax dee gi moo tax cër yi jëfatul. Bu ko defee xol bi melo woowu lañ koy roccee, lañuy roccee ruu gi ci la moom lay yóbbaale. Waaye nag ba tey ci yërmande Yàlla, nit ki bu fekkee ne gëm na Yàlla sax ci diiru dundam ak jëf yi mu doon jëf ci lu baax, dana di wallu si léeg-léeg. Bu ñëwee mën na fomp benn, mu fomp melo wépp, wala mu fomp ca lu bari, wala mu fomp ca aslëf. Kon doomu aadama bi ngëm gi mu gëmoon ak jëf ji mu daan jëf ak ni mu bëggee woon suñu boroom dana wallu léeg-léeg jamono jooju le. Bu fekkente nag ngëmam kàttanu ngëm gi ci xol bi bi muy dee dafay lu tuuti, waaye fekk am na ci dara rek lu mu tuut tuut du sax mukk ci safara. Maar diiteel bu tàbbi woon safara it, ndax béréb bu ngëm ci nit suuf du ko lekk, te mooy ruux. Lu mën a am li muy mujje mooy dem àjjana. Bu fekkente nag lu toll ne pepp zara rek la am ci ngëm, kàttanu ngëm gi noonu rek la toll, mën na ca sax ay junni junni at, waaye dina mujj génn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bàmmeel benn mu dim kanum safara, ngës mu bokk ci safara, wala muy dër bu bokk ci dëri àjjana. Kon bàmmeel, nit ki nekk ci bàmmeel tàmbali na, bu dee xéewal tàmbali na, bu dee safaan ba tàmbali na, ndax daañu ubbi 70 bunt yu safara mu jëm ci bàmmeel ki texee di. Naka noonu lu ko ëpp ci ay bunt yu jóge àjjana ba jàpp si ci bàmmeel bi. Ndax nit ki fi ruuxam nekk, bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruux yi way texe yi ñi ngi ci picc yi, ñi ngi ci joqi picc yu wert yi far ci dëri àjjana ba ngoon jot ñu jofi ci aras. Way texe di ñu seen ruu ñu ngi ko ëmb ci malaani weñ yu lëndëm yu ñuul yu tàng. Waaye mépp mbugal mu ñu mbugal ruu gi wala gépp xéewal bu ñu xéewal ruu gi ci bàmmeel bi la ko nit kuy yëgee, même bu fekkonte ne jëmm ji ràpp na ba nekk suufit, mu mel ne rek dafa am ci misaal fiil goo xam ne moo jàpp ca fa ruu ga nekk ba samp ci bàmmeel bi, nga xam li muy yëg lépp mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bi ak lu ruu ga mën a daj. Kon ci li nga xam ne moom la ñuy mujj ci loolu, ci melow nit waxtu wu fiy jóge, ci mu war a wattandiku ak ni mu war a xeexeek bakkanam, ndax li nga xam ne mooy sos, mooy waral mujj gu ñaaw lu bare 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 la. Ngëm gu woyof ci la. Waaye nag farlu la suñ boroom dimbalee jaam bi sant ka ko. Doomu aadama dafay ñaari unsur, ñaari élément, ruu ak yaram. Ruu leer la goo xam ne mu ngi jóge al mala'u la'la, ci liñ binde malaayika yi ci lañ ko bind. Ruu ay meloom bokk na ci mën na teewandoo ci béréb yu bari. Ruu mën na fa mu nekk ca barsax mu sànni cokkooru leeram ba mu ñëw ci xol kuy dund ci àdduna, wala ba mu ñëw jëfandiku ci kuy dund ci àdduna.
Ruu amul yemukaay, ëppante nañu, gën nañoo diisante, waaye amul yemukaay. Ruu li la ciy doy misaal, malakul mawti benn malaayika la. Bu fekkonte ne xeex dafa am ci fa gën a sori ci sowu, beneen guerre am fa gën a sori ci penku, nit ñi dee par ay junni junni, genn ruu bu ci nekk moo koy rocci te kenn la. Ngeen xam ne malaaka ruux la, malaaka ci boppam am ruux la, am na ruu itam, waaye moom ci boppam ruux la. Ruu gi bokkul ak ruu gi mu am gi koy dundal, waaye melow ruu la amee léppam ba nga xam ne mën na teew te kenn du ko gis, mën na gën a gaaw xel, mën na nekkandoo ci béréb yu bari te du séddali ko, du teqali ko, te itam du gàkk, du gaañu, du tawat. Nit nag unsur boobu mu am, xam ne ruu gi melo woowu mu melo woon mel ne malaayika yi bi mu duggee ci yaram dal di tawat, nga xam ne dañ koo war mu mel ne kuñ tëj ci tabax, ñu war koo fuqal fu ay ceeñeer jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane ne doomu aadama ruu gi mu am te mu jóge ci almalaw laala bu ko dimbalee ci xeex gi ko yaram wi di xeex ak bànneex yi ak naqar yi ak metit yi ak bëgg-bëgg yi muy bëgg ak mer mi nekk ci moom te di melow seytaane, bu fekkonte ne yooyu bàyyi na ko muy janloog malaayika yi, di janloog aras, di janloog kursi yu, bu fekkente ne itam yooyu du bàyyi kenn, bàyyiwu ko, waaye moom ci boppam xam na yoon wi muy xeexee ak ñoom te jëmbat ci fullaam attan cee sonn di xeex ak ñoom ba not leen. Ni nga xam ne ahlu tasawuf moom la ñuy def, day janloog malakutu samawaati, malakutu samawaati aras ci la, kursi yu ci la, malaayika yi ci la, ba ci xéewal yi ëllëg yi ak mbugal yi. Ba tey xol dafa am yu koy siyaare, malaaka yërmande yuy siyaare xol yi ci yennati waxtu. Waxtu wuñ fekkee xol bu sell ci bëgg leneen lu dul Yàlla, donte ci jamono boobu aji siyaare ji di agsi la sax, mu tëbb ko. Bu fekkente nag yër na xol bi fekk ci bëggug leneen lu dul Yàlla, mu romb ko wéy. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu lahu. Seen boroom day am na ci bés yi ak ci jamono yi ay gilli yu muy gilli, ay upp yu muy sànni. Na ngeen fexe ba taatan ci seen xol mu dugg ko, bu ko defee yërmande Yàlla ak leeram dugg ci seen xol. Loolu moo waral jullikati guddi yi di julli guddi, di julli njël, ndax njël lañ ko gën a yaakaare ci mujjug njël, ndax xéwal yu bari suñu borom di wàcce ci waxtu woowu la koy faral a wàcce. Xam ngeen ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu la ganee àdduna. Xam ngeen ne tax na bu ñuy gàmmu tey xemmem dajeeg jamono yi nga xam ne moom la fi ñëwee woon, ndax jamono yooyu bunt yërmande suñu borom yépp day ubbiku, kenn bañ a nelaw, te ku nekk taatan sa xol. Na ngay taatane sa xol mooy ubbi sa xol, fàtte fàtte lu lépp ba mu des Yàlla rek, nga def sa xel ci Yàlla, def sa xel ci yërmande Yàlla ak màggam gi ak kàttanam gi, sañ-sañam bi ak taaram bi ak tabeem gi ak yërmandeem ju bari yi. Mu sàkk ay jëf yoo xam ne ne muy jeexitale ci xol moo raw yeneen jëf yu baax tey jeexital ci xol. Naka noonu la teree jëf yoo xam ne day wowal xol, ni ki wax ju bari ak po mu bari ak seetaan po yàgg ca, ndax jamono yi nga nekkee ci loolu sa xel du nekk mukk ci Yàlla. Waxtu julli sax dana jege nga fàtte ko, sa xel du ca dem. Ulama yi am na wax yu bari yu ñuy wax ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Xataa tawaarat bil xijaabi rudduha alayya fa tafiqa masxan bi suuqi wal anaaqi. Yenn mu arrixoon yi dañ ne Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam dafa doon waajal ay fas naaru góor yu am kàttan yu mu tànn di leen yóbbu ca xare ba. Ni nga xamee ne fas yi lay xare ji, mu fas yi kon daal di nekk jumtuwaay yi muy jëme ci Yàlla, tax mu fonk fas ba bëgg ko. Ñu indil ko fas yu rëy yu rafet, mu nekk di leen raay nag, Ba waxtu julli wi xaw a weesu. Bi mu dalee di seet gis loolu, mu naqari ko naqari gu tax bi mu jullee ba noppi ne nañu indi fas yi teewal ko, ñu indi fas yi teewal ko, mu fab jaas yi cor seeni baat, ndax li mu bëgg a dox digganteem ak Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na ci kaw minbar bi di xutba, fekk mu takk benn jaaro wurus, booba araamale gu ñu wurus ci góor. Léeg-léeg muy xool nit ñi muy xutba, léeg-léeg mu xool jaaro bi, mu yàgg mu dal di nocci jaaro bi sànni ko ne soxlaal na ma. Naka noonu mbubb mu rafet itam sol na ko, dal di ko xool, dal di koy summi sànni, ndax xolam liibar nekk gor, dara du ko moom, dara du ci am place, dara du ci am wàll lu dul Yàlla. Kon yonent yi noonu ñu demee woon, ñoonu xotti yoon wi nu war a jaar ngir bu ëllëgee du nu am lenn lenn lu nu naqari. Bu fekkee ne roy nañ leen suñu kem kàttan, danañu jëriñ ëllëg. Kon wax ju bari joo xam ne jëmul ci benn njëriñ lu dul wax àdduna rek day wowal xol. Naka noonu nga xam ne njàpp noonu lay ubbee bunti xol, takkoo njàpp te néewal sa wax. Naka noonu muy tudd Yàlla, muy salaatu ala nabi, muy jàng alquran, yooyu yëpp day raxas nit ki bu fekkee ne bi mu koy def xelam ngi ci loolu rek. Ni nga xam ne noonu la féexale xolam ba dara néew ci lu dul li muy def rek, julli gi muy julli wala alquran ji muy jàng wala salaatu ala nabi bi muy def wala sikkar si muy sikkar, xolam dara nekku ci lu dul loolu rek. Bu malaayika yërmande accès day xool xol bi dara newu ci lu dul Yàlla, mu daal di koy tëbb jox ko kàttanu mën a jëf, neexal jëf ji ci moom, may ko sellal guy tax lu mu jëf ñu nangu ko. Bu jëfee benn ñu fay ko 100,000, jëf joo xam ne keneen mën na koo def ñu fay ko ñaar wala fukk wala juróom-benn. Kon yooyu ma waxoon léegi saabule boo xam ne day fóot xolu nit ki, bu ci yàggee ba mu nekk aw meloom mooy dal di doon maqaama. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon, ndax dana am benn tilim? Ñu ne ko déedéet yow yonentu Yàlla, bu mu ne julli juróom noonu la demee. Bu fekkee ne julli gi nit ki jox na ko xàqam, nga xam ne bi muy jàpp am na yéene daganal julli, ndax ku amul njàpp daganal nga kàbbar di deeyaaleeg suñu borom. Bi nga xamee nag jàppe na ndoxu mutlax, mooy ndox mu dara soppikuwul, dafa am rawxaaniya, bu ko raxasee cër yi nga xam ne mooy cëri njàpp, day dal di disposé xolam ngir mu mën a teewlu. Su àggee bu taxawee kabbar dal di teewlu ne mi ngi taxaw ci kanamu suñu borom azza wa jalla. Waxtaan nañ ko ay yoon ci ay conférence, soxlawul di ci guddal. Teewlu gi muy teewlu màggug suñu borom, yëg gi mu koy yëg ci xolam ba mel ne xolam day toj, loolu daf koy fóot fóot moo xam ne li tax sallallahu alayhi wa sallam julli ne julli ba ci geneen julli ay day far bàkkaar yi ci diggante bi, mooy noonu nga teewlu woon balay den ci yow ba set, beneen waxtu jot nga def ko, day mujj sa xol dootu am benn tilim. Bu fekkente nag sellalal nga suñu boroom 40 guddi, buntu xikkam dana bët ci sa xol, ngay xam lu la kenn waxul. Benn ngay nelaw di gis secret yooyu, wala nga dem ba nga xam ne dañ la koy gisal di la ko wax fekk muy sa xalaati bopp. Ndax aji faatu mën na xool xolu nit fekk muy nit ku am may, mënu la wax ak moom, ndax xol kooku mayu ko ko, mu dem gis xolu keneen ku mën a waxal, wax ko ko, yóbbante ko ci moom ne ko diw nangam nangam nangam, kooku dem wax ko ko, fekk moom daf ko gis ci gént. Li ko waral mooy mënu la wax ak kee, kee la mën a waxal, ndax benn mu am munaasaba bu nekk seen diggante, benn nit mu nekk ci diggante yoo xam ne mën na wax ak moom. Xewal yooyu nga xam ne mooy saafara, mooy ragg yi ma njëkkoon waxtaane ci ay ñaawteef ak i bon bon yoo xam ne day yóbbe nit ca lëm gën a bañ ci àdduna. Suñu borom ubbi buntu yooyu ne saabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin ardaha as-samawatu wal ardu bi nekk ardi samai wal ardi. Kon yéen jullit ñi, lidalika falyatanafasil mutanafisuna, na ngeen di xëccoo, na ngeen di rawante, na ngeen di mënante ci wut lu baax. Gannaaw nit ki moroomam nawleem bu mu yemal mën ko, ëpple ko, gën ko, neexu ko, rawatina fii ci àdduna ndegam foofu la ko neexul, rawatina alaxira. Yowmal xiyaam nit ñi dekki, ñii sol yére yu rafet, am teraanga ju mag, ci misaal oto yi gën a rafet ci oto yi, kii dekki Amul lu ko wër, xaaw fàlle la takk ci ndiggam, kenn ki amu ko sax, ki ci des dafa ngemb, kenn ki sous-vêtement ak slip wala culotte la sol. Xam ne dana am ñoo xam ne bëy yeeg xar yi dañuy topp si ñoom di leen ree ndax ñàkk sol dara. Noonu ñu ñàkk sol dara ba torox ci kanamu àdduna bépp ba ñëpp di leen seetaan, noonu la ñuy xiifee te duñu lekk, noonu la ñuy mare te duñu naan. Loolu lépp doomu aadama bi mi ngi koy faggoo ci fii mu nekk ci àdduna bi mu deewagul. Limaamul Xasaali radiyallahu anhu nee na doomu aadama bi féeg ruuxam mu ngi ci yaramam, nooxam di dem di dellu si, nu mel moo ko melal boppam ci itteem. Bu ko neexee bokk ca buuri diine yi ëllëg, mu bokk ca buuri alaxira yi. Bu ko neexee mu bokk ci mbaami tey yi, bu ëllëgee mu bokk ca mbaam xuuxi alaxira yi. Benn melow mbaam lay amee wala melow xaj, du amee mukk melow doomu aadama bii nga xam ne moo niroog dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee ne topp bànneex a ko yóbbu safara, mu ne mbaam xoox lañ koy def, bu ëllëgee boole tànki gannaawam yi ak gémmiñ gi wëndeel ko ba mu miir, ñu sànni ko ci safara, mu daal di tëmbeelu di jàllar bi ko ci biir ne doge yàpp yooyu di jàllar bi ko ci kadir bu bax. Bu fekkente ne mer ak naqari deret ak caay-caay moo ko tax a dem safara, melow xaju ngóom moom lay meloo buy dem safara. Doomu aadama bi dana di gannaaw bi mu defee farata yi di dàkk li soob suñ, li neex suñu borom. Maanaam suñu borom dara amul dara lu koy neex wala lu koy naqari, weesu na foofu. Mbindeef mooy am lu koy neex ak lu koy naqari wala luy metti ak lu muy bëgg ak lu muy bañ. Suñu borom moom daf noo digal rek lu baax dinu ci fay, teera na lu bon itam dinu ci fay, te ku ko def mu am lu ca war mu def la ko, waaye amul dara lu ko mën a naqari. Mbindeef mënu koo def lu ko naqari, ndax lépp lu mu doon ci coobareem la, maanaam daf koo soob, moo bàyyi kooka def ko, maa ko moo ko may kàttan itam. Kon amul lu koy naqari ak lu koy neex, waaye noonu la demee. Waaye nag ci misaal lim ni jëf dana jëflanteeg doomu aadama mel ne doomu aadama buy jëflanteeg moroom doomu aadamaam, bi mu naan amul dara lu may def di ca sikki sàkka wala ma di ca am xel ñaar wala ma di ko ñeeblu di ko ñàkk a néeg, ni ma koy defee ci sama jaam boo xam ne bu ma gëm la ba ma gërëm ko, ma war a rocci ruuxam mu dee, xam ne mënu la ñàkk a, mënuma ñàkk a rocci ruuxam, mënu la ñàkk a jaar si ci dee, waaye bëgguma dara lu koy naqari te dee gi neexu ko, ma di ci sikki sàkka ak di ci dellu gannaaw. Nee na amul dara loo xam ne danaa ci kii la lu mel noonu. Bàkkaar nag mu mel ne posen, ni nga xamee ne nit ki bu lekkee posen rek dee, lu dul ñu indil ko garab goo xam ne ci lu ci saasi ci lu gaaw, garab guy tax guy dindi posen ci moom, te mooy tuub. Kon bàkkaar noonu posen di reyee jëmm ji, noonu la bàkkaar di yóbboo nit ki safara, lu dul mu tuub. Kon jéggalu foo tollu ak di tuub loo ama am am solo la. Suñu borom nag bari na yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, nga xam ne Abu Musa al-Ash'ari moo ko nettali, suñu borom tabaaraka ismuhu dana tàllal loxoom guddi ngir ñi jëfoon jëf yu ñaaw ci bëccëg ñu tuub. Guddi gu nekk dana tàllal loxoom ngir nangu tuubug ñi defoon ay ñaawteef ci bëccëg bi. Bëccëg bu nekk ci itam dana tàllal loxoom ngir di nangu tuubug ñi defoon lu ñaaw ci guddi gi. Nga xam ne kon malaayika yi nga xam ne ñoom lay yebal, yii yendu ak yi fanaan, ñi ngi tàggoo suba ak tàkkusaan. Malaayika yi fanaanoon takku suba lañuy dem, waaye bala ñuy dem yii xëy si agsi. Bu ko defee bu ñu dajee foofu te teqalikoo guñu, boo fi jullee ñu nangu julli ga. Tàkkusaan si ñi yendu woon war a dem, ñi war a fanaan di ñëw, ñu daje fi te teqalikoo guñu, moom it noonu jamonoy barke la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen di fonk jullik suba ak jullik tàkkusaan. Jullik tàkkusaan nag ci la aji sàggan di farala sàggane ba mu rëcc ko, wala du ko julli ci waxtu wuñ ko bëggee. Mu ne nag loolu suñu borom du dañ di ko def ba feek jant bi fenkewul sowu. Xam ngeen ne bu jant bi fenkee sowu ñu tëj bunti tuub, ku tuub dootuñu la jéggal. Jant bi fenke sowu nag nun noo ngi koy dal di jàppe rek ci xarfi yan ne mooy bis bu jant bi fenkee nii, te loolu mën na bañ a am. Jant bi fenke sowu waxin la, xam ngeen ne waxu yonent lu ñuy taawil la, Dafay am maanaa, ñu naan les prophètes parlant en parabole, en hyperbole. Dañuy wax misaal léeb boo xam ne lu bari daf ciy dugg, ñu boole ko ci baat yu gàtt, waxe ko noo xam ne borom xel yi lañ ciy waxal, ndax xam ngeen ne alxuraan ci yëpp daanaka borom xel yi rek lay waxal. Inna fi zalika la zikra li ulil albaabi, inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluna, inna fi zalika, inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun, inna fi zalika, inna fi zalika. Kon suñu borom day wax ak borom xel yi rek, nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy settantal ba dégg xam la nga xam ne moom la ñu jubloo wax. Mooy li ma waxoon sànq. Bu ko defee kon ni ma waxoon sànq ne nit ki waxtu wu defee bàkkaar mu def tomb bu ñuul ci xolam, bu ko jéggaluwul du set, mu defati beneen bàkkaar, mu defati tomb bu ñuul, ba tomb yu ñuul yi bari ba daj xol bi ba muur ko, moom li ñuy wax reynul qalbi. Moo tax alquran naan xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawatun wa lahum azabun azimun sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allahu ala qulubihim. Ñooñ moom waar leen ak bañ leen a waar yam du ñu dégg mukk ak waar. Waar gi sax dafa leen di xatal. Boo gisee ñu daan rey yonent yi bu njëkk, ñi topp seen bànneex te bëgguñu lenn loo xam ne lii dana dox seen digganteeg seen bànneex, bëgguñoo dégg itam li ñuy def, ku koy def la la cay dikkal bëgguñu koo dégg. Yonent yi xatal leen, ñu génne leen seen dëkk wala ñu rey leen. Ñii dañ leen a génne. La in lam tantahi yaa Noox la takunanna minal muxrajina. Yi Noox, soo bàyyiwul lii ngay wax di nu deel safara ak naan ko def nangam nangam dal la ak di nu tere li nu bëgg, dañ lay génne. Ñenn ñi rey leen, ñenn ñi génne leen. Borom xol bu borom tomb boobu ci xol bi, bu fekkente ne day faral a tuub, waxtu wu tuubee rek tuub moom saabu la, waxtu wu tuubee rek ñu raxas, waxtu wu jullee te teewlu ñu raxas, waxtu wu jàngee alxuraan te teewlu ñu raxas, lu mu def rek ñu raxas. Waaye nag bu fekkee ne nag bàkkaar bi dërkiis na ba dërkiis, ni nga xamee ne gàkk bu dëgër ci yére eau de javel rek a koy dindi, nattu rek moo cay tegu bala ñu ko koy jéggal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana nangu tuubu jaamam fii ak xar-xarlewul. Kon tëj buntu tuub ñaar la, bi nga xam ne pour nit kenn ki nit ki la, mooy waxtu wu tolloo ci xar-xarle bu tuubatee suñu borom du ko nangu. Waxtu woo xam ne dem nañ ba jant bi fenke sow, mooy ñu wëlbati lépp luñ daan def, lu fi lislaam indi woon ñu wëlbati ko indi leneen, saxal leneen. Nit ñi dem ba nga xam ne li baaxoon dañ koy rus a def, li bonoon la ñuy feeñal, moom la ñuy bàkkoo, moom la ñuy dem ba am complexe di weddi lislaam wala alquran, wala di fekk lu yàlla digle nga ne lii def ko retard la, wala lii jamono ji woo indeetu ko, wala jamono ji nangam, wala lii dépassé nañ ko, wala nangam. Boobaa ba yooyu daj ba daj jant bi fenk ne soowu, mooy li baaxoon bonal nañ ko, li bonoon baaxal nañ ko. Boobaa ñu buñ ubbi buntu tuub nag, tuubati duñ la jéggal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne foofu mën a nekk rek na nga ragal yàlla, te waxtu woo xamee def nga lu ñaaw na nga ca teg lu rafet mu far ko, te nga dëkk ak nit ñi ci jikko yu rafet. Dafa am benn jigéen boo xam ne dafa defoon lu dul noonu, mu tuub nag, affaire bi metti ko ba nga xam ne rek mënatu ko xajoo, mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ma rey. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam woowee mbooloo mi ñu rey ko noppi, mu dal di jóg di ko jullee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sidna Omar ne ko waaw, kii def lu bon ba noppi nga koy jullee? Mu ni la, tuub gi mu tuub de buñ ko séddale woon 70 ci waa dëkk bi ñëpp mu doy leen ñu mucc. Xam ne tuub mooy rëccu, rëccu gi mu rëccu ba loolu tiis ko ba mu ne lu yoon def ci moom bu dee rey it nañ ko lu yoon wax ci moom nañ ko def. Tuub googu mu tuub moo waral bàkkaaram set ba mu mën a xettali ñeneen, ba nga xam ne tuubam googu buñ ko séddalee woon 70 nit ci waa Madina ku nekk mucc la ngir la nga ca am. Doomu aadama bi nag gannaaw moom kullu mawludin yuladu alal fitrati, dafa am melo woo xam ne doomu aadama june moom ngay judduwaale, mooy xol bu set wecc nga xam ne dara nekk bu ci, mel ne li ñuy wax ndestayu.
Bol boobu ñu tooyal nga xam ne nu la neex mën nga koo tabaxee nam la neexe, wala perkaal bu set boobu nga xam ne benn gàkk nekku ci, ñu tàllal ko jox la, lu ci salte yaa ko ci salteel. Bol bi itam noo ko tabaxee rek yow la neex nga tabaxee ko noonu. Loolu moo tax kon li ñuy wax yar, tarbiyatul abaa yi, nekk loo xam ne daanaka texe nit ki ci la xaw a aju. Yar goo xam ne waajur yi ñoo ko war a yar seen doom ci leen jëm. Gannaaw yar gi, jeexital ci jeexital yi fi mu dëkk ak ñi muy jaxasool, ñi muy àndal ak ñi koy jàngal ak ñi koy yar, ñooy melal nit ki na mu mel. Su baayam sàgganee ak ndeyam, fu mu xamuñu fu mu jëm, fu muy dem, xamuñu kañ lay ñëw, xamuñu ku muy àndal, xamuñu lu muy def ci àll bi, waaye wuñ ko toppatoo seen mbiri bopp rek, mu yàqu. Dem ba mag ngay xeex ak moom, te xuloo ak moom, te mënuloo koo jubbanti. Dëkk bu nekk nga dëkkal ko ca, néeg bu nekk nga saxal ko ca, te yow yaa ko sàggane woon démb ba mu àgg fii, dana texee di bu yemal xaamee ngeen layoo mu yey la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku ci nekk ci yéen daañu la laaj, te kenn ku ci nekk li nga sàmmoon daañu la ko laaj. Ma ne toujours ku amul woon kenn koo sàmm, amuloo doom, amuloo jarbaat, amuloo soxna, amuloo dara itam, yow sa jibbi bopp am nga juróom-ñaari ndénkaan yu la Yàlla dénk yoo xam ne daañu la ko laaj ëllëg. Mooy sa bët bii loo ci daan xool, sa loxo yi loo ci daan jëf, sa tànk yi foo ci daan dem, sa nopp yi loo ci daan déglu, ba mu jeex. Juróom-ñaari ndénkaan yooyu nga xam ne bu ci nekk dafa jànloog jàkkaarloog benn bunt ca safara, nga xam ne benn cër boo ci moyee bunt safara ba mu jàkkaarloog ngay duggee, ni ko Sëñ Tuubaa ci Maxaaliqu Niiraan. Kon kullu mawludin yuludu alal fitrati innama abwaahu yuhawwidaani aw yumajjisaani aw yunassiraanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp nit bu ñu jur yaa ngi juddoo ci lu ñuy wax fitra. Fitra mooy nangu nga lu nekk, fu ñu la jaaral rek nga jaar fa, sa xol bi dara nekk bu ci, luñ ci def rek moo cay nekk. Moo tax ñu ne xamle jàngal xalel ci waxtu ndaw mu ngi mel ne nga boyaade, mooy nga xotti ci kaw doj wi mbind mi. Mbind moom nga xam ne doj wi day toj rek, waaye mbind mi du maasaloo mukk. Kon xalel bi nga xamee ne dañu ne xol ba ñu gën a yaakaare njub mooy xol bi nga xam ne lu baax a ci jiitu, waaye xol bi nga xam ne lu bon a ci jiitu fokk borom sonn wala ki koy yar sonn. Xol bi nga xam ne nag dara nekkagu ci, yar ak yaru lislaam ak xamal ko lislaam ak xamal ko lu baax ak lu bon, nga xam daf cay sax ba faw, ba bu ëllëgee su màggee fu mën a jaari dana dellu si ci lislaam. Kooku mooy innama abwaahu yu hawidaanihi aw yu majjisaani aw yu nasiraanihi. Ndeyam ak baayam ñoo koy melal nu mu mel. Bu dee yéefar, bu dee jullit, ndeyam ak baayam la. Kon tarbiyatul abaay lu am solo la, taasirul wasat itam lu am solo la. Mooy nit ki fi mu nekk, nit ki béréb bi mu nekk ak ñi muy jaxasool, ñi muy diggaaleel ak li muy gis ci mbedd mi ak ci kër gi ak nañu mel noonu rek lay mel. Li tubaab di wax l'homme est le produit de son terroir. Doomu aadama bi suuf si mu juddoo yaroo fi na suuf sa mel rek, nit ña na leen suuf sa melal noonu, nit ña nañu mel lañ koy melal. Moo tax kon nit am na waru gar, ndey ak baay am nañu waru gar, jàngalekat bi am na waru gar, mag ñi am nañu waru gar. Bu njëkk li taxoon sunu réew mi nit ñi baaxoon, mag mu ne da ngaa amoon sañ-sañ ci xaleel bu nekk, ba nga xam ne xaleel bi bu nekkee ci lu dul noonu ci mbedd mi sax, bu séenee mag donte xamul mag mi it dana daal di nëbbalam doon def wala mu bàyyi ko, ndax bu agsee duma ko, te bu ko bàyyam yëgee daf koy gërëm rek, dara du ca mucc. Ñu dem ba boo laalee doomu jaambur ñu porte la plainte, nga dem police. Loolu ku ko def nun ci suñu bopp, nun jullit ñi noo ko def suñu bopp. Kon fokk nag la cay juddoo dal ci suñu bopp, mooy suñu xale yi yarodiku, dëng, ñeme mag, am fit di def lu leen neex te kenn du ko mën a faj.